Ci tarde bi, ndax nag yoon bi moo xat, kenn mënul dem, kenn mënul ñëw. 5 heures ba léegi man ak sama gan ñi ngi ci yoon bi, ñi ngi soog a yegg si, ndax nag embouteillage bi la. 5 heures ba léegi ñi ngi jégaluwaat bu baax. Honorable député Alioune Dembourou Sow la ñuy dalal, di la nuyu.
Ñu ngi lay fay, Adja Bintou Diall, di la ziar, di ziar waa TFM ñi ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp.
Xam naa dañuy
Mboolem ñi ñuy seetaan, ñu ngi leen di ziar.
Ndax bokk nga ci kuréelu éleveurs yi ñuy waajal tabaski, 3 fan moo ci des. Xar de ñu ne am na, waaye dafa cher ba léegi, te 3 fan rek moo des. Lan moo waral loolu?
Waaw, boo laajee ñiy jaay xar, dañ naan la cherul noonu, ndax prix bi am na 80 000 ba 200 000 ba leneen loo xam ne aussi am na xar yoo xam ne xaru yar la, ndax xar yi dañoo am différent ci càmmin gi, ndax ñi nga xam ne aussi dañuy sàmm biir Dakar, seen sàmm dafay metti, waaye sàmm bi ci kaw gi aussi mënut a yomb, ndax sàmm tamit métier bu jafe la, métier bu metti la. Te it benn mois bi rek la ñu am ci biir at mi yëpp, mooy seen traite. Kon nag xar moom am na prix bu ne. Li ci des rek, lu tax ñi naan jafe na, dama jàpp ne mooy séeréer boo xam ne yor nga sa 100 000 di waxaale xaru 300 000 wala xaru 1 million.
Toujours même chose ngeen ñuy wax.
Non, loolu moo am, parce que man suma biir daral am na xaru 80 000.
Mais yooyu matul tabaski moo tax.
Non, xar bu amee 8 mois, 10 mois mot na tabaski. Bu dee ci charia l'islam, xaru 6 mois day tabaski, alors que yu ñu am di jar 80 000, c'est des xaru 12 mois yoo xam ne xar yu baax la, yu ñu compte la, baax na trop. Mais nag boo yoree 100 000 francs di waxaale xaru 300 000, ñibbi sa kër naan xar dafa cher, alors que yow xam nga yére yi ñuy sol di ko jënd marché bokkul aussi, yére yi yemul. Am na brodé, am na mbasin, am na mbasin riche, am na mbasin woya woya, am na buy jar 500 francs. Donc mais boo ñibbee doone tissu bi cher na, yaay seet tissu bu yem ak li nga yor, jënd ko dem sol loolu.
Kon daal xar.
Xar am na, xar prix bi normal na.
Waaw.
Loolu ay wax la rek, mais prix bu ne am na ci daral bi.
Alioune Dembourou Sow nag nee na xar am na prix bu nekk ak xar bu nekk ak njëgam. Temps bi moo ñu ko dul may ñu soobuwul ci langue politique yi, ndax xam ngeen ko, ay jamono defoon na fi actualité, ndax moo ne woon Macky Sall ku nanguwul troisième mandat wam ca foofu mu nekk di fa militer politiquement, di Ranérou ca Matam, dina yëkkati ay jaasi gor la ko. Mu juróon fi nag coow bu baree bari. Ba léegi troisième mandat baa ngi fi, ndax yaa ngi ci loolu ba teyam déet?
Bint, xam nga man je pense que xam nga boo ne jekkiti jaasi góor dafay metti ci déggin.
Ñëpp noonu lañ ko déggee.
Waaw, mais comme ñun mën nañ muñ. Daas fanaanal, xam nga daas paaka la ñuy daas mbaa jaasi. Daas fanaanal chaque jour, élection buñ dëgmal, nit ñi ne Macky Sall ñi ngi daas fanaanal, alors que du ñu daas lenn lu dul jaasi mbaa paaka, mais gars yi dañ koy tuddee seen carte yi. Jamono bu ne wala gox boo nekk ak noo koy expliquer ak message booy joxe. Je pense que loolu passé nañ ko. Mais jaasi yi mooy suñu carte, parce que fi xam nañ ne président bu ne, buñ lay élire, carte moo lay élire, du jaasi, du yet, du fetel. Macky Sall carte moo ko fi indi, carte moo ko fi jëlee, du leneen.
Troisième mandat bi nag.
Troisième mandat, xam nga troisième mandat du TFM, du TFM, du télé, du rajo, du Aliou Dembourou, du politicien.
Kan la?
Maanaam droit la, ci yoonu, ci yoon la ñu nekk, ci république lañ nekk. Mooy que su fekkente ne yoon may na président Macky Sall mu wuutu ñaareelu mandat am bu 5 ans. Bii du troisième mandat, ñaareelu mandat am bu 5 ans. Su ko yoon permettre, moom mooy suñu candidat, te dañuy dem campagne te dañuy gagner. Mais nag bu ko yoon teree nag, de tamit dañuy nangu.
Alors ndax moom dinañu gindi après les élections législatives, wax na ko. Yow itam ba tey yaa ngi wax ne message la woon, seen message bopp la foofu, ñoom comprendre nañ ko.
Waaw, xam nga ne xam nga
ñeneen ñeneen comprendre nañ ko. Moo tax damay waxaat, damay ñëwaat ci parce que demoon nañu Assemblée nationale boobu moom c'était en direct. Ñëpp dégg ñu ni. Nga ni Toussaint Manga boo génnee léegi ma gor la devant tout le monde.
Moo ne ma.
Mais violence boobu nekk ci
borom jaasi bi, non, xam nga violence moom yooyu assemblée dóorante sax dafay am, mais nag.
Mais gorante jaasi moom.
Boo ne waaw, mais fetel génn na fa, mbéj nit, mbéj nañ ko foofu. Mbéj nañ fa Mbéj nañ fa nit ci seen kanam.
Kon bu génnoon nga gor ko.
Dóor nañ fa nit ci seen kanam. Loolu suñu gannaaw la nekk.
Mais nag Mais ku wax Dembourou nag moom si loolu rek violence lañuy xalaat.
Passé nañ ko. Non, xam nga violence, man kenn musuma àtte.
Mais verbalement da nga koy wax.
Non, mais nag nit laa. Xam nga assemblée ay nit ñoo fay daje. Nit laa, bugguma kenn ku ma manqué respect. Donc li ma sekk ak nit dañ koy sekk ak jàmm. Toussaint moomu xam na kan mooy Aliou Dembourou. Ndax bi may nekk UJTL boobu Toussaint mu ngi maire.
Bokkul woon sax UJTL, nekkul woon membre UJTL. Suma rakk la, xarit bu baax la, ku yaru la. Kon loolu incidence la woon rek. Mais nag kenn gisu fa loolu, mais vraiment loolu jàll nañ ko.
Waaw, moo tax na soo gisee
Parce que le 2 fan moo ci tegu mu ñëw suma bureau, ñu toog waxtaan.
Waxtaan ngeen ba
alors que suma xarit la.
Boo gisee ñu indiwaat affaire violence boobu, parce que dafa jóga, dafa judduwaat temps yi ci mbiru Ousmane Sonko, ngeen di tere opposition bi ñuy dem di defi seen ay marche, ba gis ngeen lu mu jur, ah, ñu xëccal bàyyi.
Kan moo leen Tere marche?
L'État, parce que c'est le préfet. Préfet mooy administration territoriale, démembrement de l'État.
Kon loolu moom mbiru état la.
Ba Sonko mujj def benn dernière sortie encore, ngeen ñu commencé waat di dal ci kawam naan vraiment waru koon wax. Dëgg la, ñu bare rafetlu wuñu ko. Mais tey jii yow naka nga gisee déclaration Sonko boobu? Parce que bu dee violence rek dañu du Sonko rek. Du Sonko rek moo koy faral.
Xam nga, Man jàpp naa ne Sénégal dafa am ñaari Sénégal. Ñoo xam ne lu leen neex ñu wax ak ñoo xam ne lu ñu wax nit ñi xëpp ci suuf.
Maanaam?
Defe naa li mu wax tey, te commencé wu ko wax tey. Ndax Sonko wax na fi. Bugguma tudd turam, Kunkaane laa ko tuddee man, ndax nit la koo xam ne du wax lu am. Donc bugguma jaar ci turam, wax dëgg Yàlla, ndax am na ay xarit yu sant Sonko. Donc Kunkaane yàgg na wax lu mel noonu. Parce que wax na fi moom bu jëlee réew mi dafay wutal Casamance monnaie spéciale. Wax na ko fi. Kon bu kooku bu ko keneen waxoon, yéen a ngi ci débat ba léegi. Alors delluwaat wax ne président Macky Sall buggul Casamance. Buggul Casamance, mu ngi defar ay tali pour Casamance. Mu ngi fexe ay avion am diggante suñu diggante ak Casamance. Mu ngi fexe bateau yi di dérouler Casamance yi bu ñu buggee dem. Mu am aussi Dakar dem dikk, mu am lu ne, c'est-à-dire que infrastructure yi nga xam ne président def na ko tey Casamance, Yàlla xam na ne amul Fuuta bu mu cosaanoo. Alors que kooku buñ ne bëggul Casamance, nit la koo xam ne man dama jàpp ne Sonko lu ko neex mu wax, ngeen toléré ko.
Mais yéen mais yéen a ko jiite woon, parce que yéen si boppam nee ngeen Fouta mooy titre foncier wu Macky Sall.
Bu keneen waxee, ngeen jël xëpp ci suuf.
Kon si yéen la tàmbali.
Loolu.
Ethnicisme boobu ak régionalisme boobu yéen a ko tàmbali.
Xam nga titre foncier Fatick, titre foncier am la te ay séeréer ñoo fa nekk.
Nu mu nekk?
Xam nga titre foncier taxul ñu wax. Xam nga politique, nit dafay am base politique boo xam ne moom moo ko moomal boppam. Ay Fuuta, Fatick ak yi dafa am béréb yoo xam ne yi uniquement, c'est-à-dire que président Macky Sall moo ko moom. Loolu teguwul ci wax ne waaso kenn tudd fa ne pël yi Macky Sall moo leen moom. Parce que parti Macky Sall dafa am xeet bu ne, parti Ousmane Sonko am xeet bu ne.
Mais bu ñu nee Fouta kay dañuy wax pël yi. Parce que moom tam su fekkee Casamance wax dañ naan Ousmane Sonko.
Non, mais Mais kii ko wax du pël. Moom mi ko wax, alors discours am yëpp affaire ethnicisme la. Lu muy wax mooy waa Casamance, waa Casamance, waa Casamance, alors que Casamance ci Sénégal la bokk. Président Macky Sall bu mu ñëwee ci la jàmm ñëw ci biir Casamance. Président Macky Sall bu mu ñëwee ci la chantier yi dox ci biir Casamance. Casamance yi ñoo ko gën a xam. Alors li muy wax ni Casamance yi gëmuñu Ousmane Sonko parce que nitu fitna la.
Moom la ñu fal de, moom la ñu fal, mooy maire Ziguinchor.
Ma ne mooy maire Ziguinchor, maire Ziguinchor ak moom Ziguinchor bokkul, ndax Ziguinchor du moomeelam. Loolu Yàlla xam na ko ne élection yi ñuy dëgmal li ci ngay xam ne du moomeelam.
Législative yi.
Législative yi.
Ah, waxtaan bi bëggoon nañu mu gën a neex, mais nag dañ koy dàq ba beneen yoon.
Loolu la Yàlla Sant la, gërëm la yow tamit.
Gërëm la, Alioune Dembourou Sow.
Xanaa di wax nag nga fexe jàng pulaar, nit mënut a sant Diallo te mënul wax benn mot en pulaar.
Incha Allah dinaa ko jàng. Gërëm leen bu baax. Dem publicité, gannaaw publicité yi Cheikh Diop dina fi teew pour le journal.